Ousmane Sonko dina fa daal di teew ca boobile li nga xam ne moom mooy ci boobile investiture, autant pour moi, ci boobile investiture Ousmane Sonko dina fa daal di teew. Mais nag li jaaxal askanu Sénégal mooy que la nga xam ne barricade yi nga xam ne mi ngi buntu kër Ousmane Sonko ak Ousmane Sonko dina fa teew, dafa am benn paradoxe boo xam ni am na ci Kébé.
Waaw, xam nga, bon, paradoxe, parce que tey Ousmane Sonko ñu ngi ko barricade fële ca cité Kër Góor gi. Boobu ba léegi en tout cas mënul génn. Gis nga ni ki tey ji war na def une déclaration boo xamante ni parce que sànq maa ngi gis un de leurs cadres mi ngi wax que ni peut-être que l'heure est grave. Bon, ñun pour le moment on se limite rek ci li nga xam ni moom moo amagun, parce que xamaguñu effectivement officiellement moom Ousmane Sonko su génnee lan la war a wax ak lan mooy position am ci dogal gi nga xam ne gouverneur bu Dakar jël na ko ci tere seen journée d'investiture bi nga xam ni ñoom jàppoon nañu ko ni ki ëllëg incha Allah fële ca stade Amadou Barry. De toute façon ñoom ñi ngi wax ni ñenn, surtout El Malick boobu nga wax sànq, moom nee na fële ca RFM matin mu ni ñoom dañuy maintenir li nga xamante ni moom mooy seen journée. Amul dara loo xam ne tey mën na leen ko yàqal, comme ni ma ko waxee woon tey ci suba. Te ku ne xam na ni loolu en tout cas mën na jur pëccoxoo. Gis nga Pastef ni mu rawee tey parti politique, ñoom seen leader ni ñu rawee politiciens yu bare bare fii nii, dafa jéggi dayo en fait. Ñoom xam-xam la ñuy demee, idée ak xel mu sell en fait. Ak ñoom à chaque fois ñuy xool ñoom bu nit di sonal booy toog tee di sonal sam xel ci nan laay def bay tontonteeg xam nga nan adversaire bi nangam nangam, ñoom ñi ngi sonal seeni xel ci naka la ñuy def ñoom ba mën a réaliser seen projet, parce que xam nañu ni ñoom projet bi ñu yor nekkul projet bu ndaw en fait. Xoolal boo xoolee tey ñenn ci ay cadre, maa ngi gis notamment ki nga xam ne mooy Ngagne Demba Touré. Pour le moment ñoom bi nit ñi di choisir nekk ci plateau yi, toog seen bureau yi di am lu ñuy def, ñoom ñi ngi ci sur le terrain di dem di rencontrer askan bi. Tey boo xoolee, boo déggee li ñu la naan jaay na ko ci, jaay nañu ko ci nombre de bracelets. Déjà yow boo jaayee rek xëma presque 100 000 bracelets, boo ko jaayee 200 000, 300 000. Mais tey ñoom li ñu jël nii di ko dox, mais bu dakkul mën nañu jaay 1 million de bracelets, te 1 million de bracelets, bracelet 1000 francs, ça fait 1 milliard de francs CFA. Kon ñoom pour le moment bi nit ñi di utiliser di use seen mind ci ay futilité, ñoom ñi ngi concentré wu. Te xoolal malgré li ñu yenn seen parti bi yëpp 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 yëpp, mu li ma wax tey suba ma ni Pastef, elle est Pastef pour le moment est en prison. Parce que tëj nañu seen cadre yëpp, mais dañu ko tëj, Pastef sax di gën di fonctionner. Moo tax ma ni li ñu leen tëj tey jii ci ñoom, bu ñu ko tëjoon beneen parti fii nii.
Mais dama dégg ñu naan parti Pastef du parti yooyu noonu.
Du parti comme nan?
Genre parce que ñoom jàpp nañu idéologie la, nekkul loo xam ne dañ naan parti sangam.
Waaw, xam nga, parce que nous sommes dans le cadre En fait bu ñuy wax rek ci lu légal, mais pas par parti la comme tous les partis en fait.
parce que seen ay kàddu la au fait ñoom.
Parti la boo xam ni dañu koy structurer, mu am président, am vice président, am coordonnateur, am tout, am voilà chargé de com, am tout. Kon mën nañ jàpp ni parti politique la, mais boo xoolee dans la forme, mais boo xoolee maanaam dans le au fond.
Au fond.
Mën nga ni tey parti politique boobu noonu, ñi nga xam ni bokkuñu ci, amuñu carte de membre, te gën a actif sax ñi nga xam ñoom carte de membre tey ñoom ñoo ëpp. Boo xoolee tey seen cadre yépp instant bi ñu ngi ci kaso bi.
Dëgg la.
Ousmane Sonko mi ngi kaso ba ñu fële kër cité kër góor gi moo ko jiitee, Birame Souleye Diop mi ngi ci kaso bi, Fadilou Keita mi ngi ci kaso bi, Bassirou Diomaye Faye mi ngi ci kaso bi, El Malick Ndiaye sous bracelet électronique.
Dëgg la.
Nu mu tuddati keneen ki xam nga ay Waly Bodian, tey ñu ci baree bari tey ñoom ci seen ay cadre ñi ngi ci kaso bi. Ku génn itam yaa ngi sous bracelet électronique. Kon mën nga ni cadre yi gën a mag tey ci Pastef tëj nañu leen. Mais xoolal tey PDS ba ñu tëjee Karim Wade, teg ci tuuti génnee ko. Presque boobu le PDS commencé fay. Li ko yëkkatiwaat mooy intercoalition Yewwi Wallu, Khalifa bu taxaw. Gis nga ba Khalifa amee jafe-jafe tey, Ousmane Sonko malgré jafe-jafe yi mu am ak ñi topp ci ñoom Birame Souleye Diop, terewul parti bi Di gën a taxaw, di gën a résister en tout cas li nga xam ne moom lañ ko teg. Ça veut dire que tey ñoom.
Mais est-ce que de popularité bi Ousmane Sonko am, parce que bokkul ak popularité bu ñeneen ñi am aussi?
Mais tey kenn ku ci nekk am nga ay maanaam engagement yi ñoo bokkul en fait. Moo tax ma ni la tey ñoom, bu nit ñi di choisir yenn combat yi, ñoom li ñuy choisir, parce que boo xoolee tey président Macky Sall en 2011 loolu la rawe woon. Tey ñi fi nekkoon ñu baree bari, bi ñuy nekk fii di xeex ay troisième mandat ak dem xama place de l'Obélisque ak place de la Nation, ay dem ci plateau yi, moom ma ngay def li ñu naan nemmeeku tuuram, dem ci askan bi, parce que mbir yi foofu la. Sénégalais yi ñoom ñooy joxe nguur, ci ñoom la ko suñu borom di jaarale. Tey boo leen gisee ñoom ñu sol takk seeni dàll wàcc ci terrain, mais di dem ci askan googu noonu. Ku d'accordul sax ñu toog, parce que loolu daf leen di gën a yokk. Des fois ñoom ñu dem ci koo xam ni xëy na du ànd ak ñoom. Mais loolu tey daf leen di may ñoom danañu toog waxtaan ak kooku ba convaincre ko. Déjà ñoom li ñu amoon, ñi ngi dem di jaay seeni bracelet, muy ci côté wàllu économique. Ñi ngi am loo xam ni tey danañ ci mën a jàpp ngir mën a financer seen activité, mais ñi ngi dolli itam ci Sénégalais ci ñoom li nga xam ni jotoon nañu ko am. Moo tax ma ne la tey Pastef, bu ñu waxantee dëgg rek, wax fa dëgg neex Yàlla, politiquement dafa dépassé largement parti politique ak way politiciens yi nga xam ne ñu ci bare bari ñi ngi fi. Moo tax parce que ñoom lu jot ak nañu koy defee. À chaque fois lu jot ak nañu koy defee. Pour le moment ñoom ak malgré yi nekk di xew ni yëpp, ñu war a concentré wu ci wàllu googu noonu, ñu ngi ciy concentré wu. Mu des nag ñeneen ñi nga xam ni tey ñoom ñoo war a quand même lijjanti seen investiture ak ki ñu war a investir. Tey ñooñu ñu ngi concentré.
Mais Jafe-jafe bi nag fa la nekk, parce que pour ñu investir Ousmane Sonko, il va falloir que Ousmane Sonko moom en personne, parce que jamono ji le président Macky Sall waxoon que ne li provocation la, ñu teg toftal ci gis ki nga xam mooy gouverneur génnee benn arrêté dàq lépp loo xam ne manifestation Pastef la. Kooku noonu boo ko bëggee investir mu ñëw teew, dafay nekk jafe. Bien vrai que ne parti Pastef au sein investir nañ ko, mais balaa moo gënoon a neex Ousmane Sonko teew taxaw ci mbooloo mi yëpp ñu investir ko foofu itamit.
Waaw, xam nga loolu tey ñoom ñoo ko annoncé. Léegi ñoom ñi ko wax, dégg nga bi ko journaliste bi laajee, dafa ni ko ñoom ñi wax lool xam nañ fi ñuy jaar, xëy na bu Ousmane Sonko ñëw. Léegi nag man loolu xam naa ni dañu leen koy bàyyil rek. Parce que dëgg Yàlla man dana ma jaaxal trop tey Ousmane Sonko fan la war a mën a jaar. Ndax dañuy ci am autorisation ba pare.
Mais El Malick moom day persister ba pare, dafay maanaam dafay jàppaat, maanaam dafay jafandu ca fa nga la nga xam ne ca lay wax. Heure boo waxee mu ne la Ousmane Sonko dafay teew, dafay teew.
Tey Ousmane Sonko, man à chaque fois dama koy wax, en tout cas bu fekkente ni ci mbirum condamnation la ñuy wax. Bu dee bu moom ak Mame Mbaye Niang, la condamnation n'est pas encore définitive. Bii dañ ko jugé par contumace. Kon te même bu dul loolu, investiture tey parti politique am bi nga xam ne moo ko war a investir. Mais loolu taxul mu nekk gun candidat officiel. Tey parti bu mu neex nga investir ku la neex, loolu yaakaar naa que ni wax dëgg Yàlla parti bu ci nekk am nga ci sañ-sañ, am nga ci droit. Amul lu la ko war a mën a tere fii. Mu des nag tey boo waree nekk candidat officiel, bu fekkente ni da nga am lenn lu ñu gàll sa kaw te mu war la mën a xañ, su boobaa Conseil constitutionnel moom moo war a décider loolu noonu. Mais pour le moment man dama gëm ni tey même bu fekkoon Ousmane Sonko dañ ko tëj 10 ans de prison ferme ak amende de 2 milliards sax, parti Pastef bu ñu ko bëggee investir war nañ ko mën a investir ci jàmm ak salaam. Léegi nag bu waree bu demee nag mu dem di gis a jeeg Conseil constitutionnel, bu ko defee mu décider ci candidature am officiellement, ndax dina dem à l'élection présidentielle 2024 waaw wala déet. Mais man gisuma wax dëgg neex Yàlla lu war a mën a tax ñu bañ a, parce que nee nañu risque ci ay confrontation am ci camp bi ak xëy na beneen camp bi. Ça veut dire que loolu noonu, mais bu fekkente ni
Ak tamit Ousmane Sonko, kàddu yi nga xam ne doon na ko yëkkati aussi ci wàllu violence.
Mais su fekkente ni tey Pastef dafa nekk parti politique boo xam ni mënalutuñ ko nangul benn benn activité politique boo xam ne tey bëgg na ko def, mais su boobaa lañ bëggal parti bi mooy dañu koy rey rek muy dund en fait.
Dañ ko
Maanaam parti bi existé na ni, mais bu ñu waxantee dëgg dafay dee, parce que bu fekkente ni gis nga maa ngi dégg sànq nu mu tuddati jëwrin Ndiassé Mu koy wax mu ni Ousmane Sonko lenn rek la def ci erreur.
Ndiassé. Ndiassé. Mooy?
Mooy taxaw ni sàccu ma. Nee na lii mooy crime am.
Fekk réew boo xam ne mu ni fekk régime boo xam ni fekk gouvernement yoo xam ne ñi fa daan nekk sàcc rek lañ xam wala loolu rek lañ daan dégg. Moom mu dikki taxaw seen biir ni sàccuma. Teewul kenn ku ko mën a weddi. Beneen bi ci des mooy ma déggaat son avocat, maître Cheikh Khoureychi Ba, mu ni Ousmane Sonko crime bi mu defaat mooy sa popularité en fait.
Voilà.
Tey loolu moom moo nekk di ko topp, parce que tey ku ne xam na ni Ousmane Sonko nag bu ñu autorisé saway ni ko maanaam waxuma la dara de, mais ñu teel ko autorisé. Xanaa xamoo yi ci am yëpp dañuy dem ba dernier moment ñu autorisé ko, te gis nga ni mu mel. Mais tey Ousmane Sonko woote woon ni jour bii nii tel, une semaine, 3 jours avant ñu ñuy autorisation génn, ñu ni autorisé nañ ko, lépp jaar impec. Nit ñi ñëw nañu war a ñëwee. Mais loolu nag wax fa dëgg neex Yàlla, ah saa yi dina yéeme, dina yéeme lool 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 lool.
Mais malheureusement loolu moo dul am.
Léegi nag.
Bien vrai que ci réew démocratique lañ nekk. Nous sommes dans un pays démocratique.
Loolu en fait.
Mais malheureusement.
Moo dul yoon. Tey Ousmane Sonko li mu def nii, mais defu ko boppam wala kenn mooyu ko, daf ko liggéey. Daf ko ñafe. Ousmane Sonko ba muy soogay commencé, bare na ñoo xam ni tey projet bi jaral na leen seen bakkan, mais daaw ñu ko sax lijjanti, xamuñu woon sax ko Ousmane Sonko. Tey c'est parce que bu dikkee ba toll niveau bi nii, c'est parce que dafa tenir un discours véridique boo xam ni dafa dugg ci nopp Sénégalais yi. Mu teg ci taxaw ni man sàccu ma dara. Xanaa nga Ousmane Sonko loolu tey moo ko gën a lu mu am tey, loolu bokk na ko ci li ko gën a may.
Voilà, parce que Sénégalais yi miinuñu woon loolu en fait.
Yàlla xam taxaw nekk biir impôt et domaine. Taxaw nekk fa 15 ans, 15 at, génn ni sàccu ma dara, yëkkati sa loxo ca kaw wax ko télé. Saa yi kenn mënul, kenn taxawul, kenn ba tey kenn mënul a weddi. Waxuma la sax sàcc, mais nga ni corrompre sax mosuñu ma xaa def. Kenn mosuma corrompre ba may jël.
C'est pas facile aussi.
Mais nag keneen génn wax fi loolu noonu, boo ko waxee 8h30, 9h30, am ku génn ni la woo kaay ma la oustaz bu doon la ki waaja doon wax rek, mu ni dëkk yi, quartier yi, bu jigéen doon fal imam, non dañ dugg quartier ba génn, imam du fa am.
Ça c'est vrai.
Ndax ku taxaw benn coro génn fa leen ni kan kii na wàcc. Non, da ngay gis pa boo da nga indi pa sax, nga gis maire bu jógee fële ni xanaa du bàyyi diw na wàcc. C'est ça en fait moo tax tey Ousmane Sonko li mu am nii vraiment c'est extraordinaire. Mu bokkoon ak ay nit, jëflanteeg ay nit, taxaw wax li mu wax, te ba tey amul kenn koo xam ne mën nga génn am lenn loo xam ne da nga ko juute baaraam. Loolu bokk na tey dafa gën a yombal communication ba loolu dafay tax ni heure bu waxee nit ñi dañuy gëm li mu wax en fait.
Mais tu crois que ne Ousmane Sonko dina bokk ci élection? Non, sérieusement, dañuy waxtaan parce que lu tax ñu bëri ñu ngi laam-laami jamono ji Ousmane Sonko dina bokk, du bokk. Ba ci patriote yi am na ñoo xam ne sax ñu ngi naan Ousmane Sonko day bokk, mais ñoom ba seen biir, maanaam bu ñu wéetee ñoom dinañ poser wu la question à savoir est-ce que Ousmane Sonko dina bokkam déet. Yow personnellement, tu yaakaar nga ne Ousmane Sonko dina bokk ci élection?
Waaw, xam nga tey fi enjeu bi nekk mooy Ousmane Sonko tey su bokkul. Xam nga dama koy faral di wax ma ni nit su la joxee ndékki ba pare dig laa ñu war nga ko mën a gëm. Tey bu ñu xoolee li fi jot jaar, Ousmane Sonko dañu ko condamné. Moom il avait dit que nous avons les moyens de rendre ce pays ingouvernable.
Effectivement.
Ñu mu woote résistance, maam dañu ko woo mu ni di wuy yi, ñu bëgg ko jëli, kenn jëliwu ko. Nit ñi taxaw barricade foofu noonu, waa Ziguinchor, gars yi dem ak armada bu mënti yor, jëliwuñu ko.
Dëgg la.
Mu génn foofu noonu. Beneen bi ci des, ñu ni condamné nañu ko 2 ans de prison ferme, ñu am 5 jëm 6 jours yoo xamante ni si ni kenn mënta xëy, kenn mënta liggéey, nit ñi tëj seen ay place, ay nit di ci faatu. Ñu perte ci xaalis gu baree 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 bare. C'est parce que dañu condamné Ousmane Sonko. Ñëpp teg ci seen i gët. Léegi nag mooy li ma wax sànq rek, ku la jox ndékki su la diggee añ war nga ko mën a gëm. Tey ñooñu noonu nga xam ni dañu ko koo nga xam dañu ko condamné, ñu xëy place yëpp tëj. Mais xam nga kuy mais élection tey buy am, mais nit ñi dañu mën a génn ci jàmm.
Dëgg la.
Mais bu fekkee ni nit ñi ñëwuñee génn, kuy voté? Dañ la condamné, kenn ñemewul génn, nit ñi tëj seeni place. Bu ñu nee candidat du am, mais xanaa su boobaa nit ñi seeni kër ak seeni salon la ñuy tëj. Est-ce que su boobaa élection dina am? C'est ça en fait. Moo tax ma ni candidature Ousmane Sonko tey dépendre trul ci ay mbirum yoon ak mbirum nangam, ci peuple Sénégal bi, sénégalais yi la, ci sénégalais yi lay dépendre en fait. C'est moo tax defar élection yoo xam ni nag ñu ne Ousmane Sonko du bokk, ñu xëy suba, waxuma la xëy suba sax, nit ñi dem bu ne Ousmane Sonko du bokk, am ñoo xam la ñuy dem di nduggi nduggi 7 jours.
Koo xam ni yow bu ñu nee rek da ngay dem projet, am ñoom dañuy dem dugg 3 jours wala 4 jours.
Ça c'est vrai.
Pour mën a tëju ci seen i kër. Kooku boo nee du bokk, su boobaa nit ñi dugg 7 jours la ñuy dugg pour fas yéene tëju seen i, qu'on se dise la vérité, pour fas yéene tëju ci seen i kër. Bu dee nag ñi nga xam ñoo war a génn voté gi, ñoom ñooy tëju ci seen i kër, duñ mën a dem. Mais dans ce cas, naka la élection di amee? Te su boobaa sax Ousmane Sonko su bokkul, ñu amal élection, mais kun ci fal su boobaa, mais doo am légitimité ci kanamu sénégalais yaa xayti, parce que bu sénégalais yëpp toogee voté wuñu, 1% génn wala 2%.
Mais ñu ngi doon wax que ne en 2019 Ousmane Sonko dafa yëkkati woon ay kàddu que ne su ma bokkul élection du am wala kaw dem, te pourtant ñoom ñi waa APR ñu ngi doon ñu ngi maanaam ñu ngi jël loolu pour défendre ne pourtant waxoon nañ ko en 2019 élection am na.
En 2019, c'était pas Ousmane Sonko, mais il y avait d'autres candidats yu doon wax.
Mais ñoom loolu la ñuy jël comme justification en fait.
Angleterre du pomme de terre. Xam nga ni ñooñu noonu tey ñu tere woon Khalifa Sall lañ fi tere woon ak Karim Wade. Tey ñooñu ñu tere woon, xam nga ni duñu Ousmane Sonko, Ousmane Sonko du ñoom. Qu'on se dise la vérité, duñu Ousmane Sonko, Ousmane Sonko du ñoom. D'accord, 2019 tere nañu Khalifa, tere nañu Karim, am ñoo xam ne dañ doon wax naan bu ñu bokk ñii, bu ñu bokkee ne kii, bu ñu bokkul, élection du am. Mais boobu élection am na, Sénégal yi gën nañ voté, mais cette fois-ci dafa am wuute gu baree bare tey moo tax. Mais boobu ba léegi Ousmane Sonko, Khalifa dañ ko jël tëj ko ci kaso bi, xat damul. Ousmane Sonko ba ñu ko bëggee jël dugal ko kaso bi, lu ñu gis? Ah, kon bokkuñu. Kon moo tax ma ni la Ousmane Khalifa ba muy dem procès Karim Wade, ndax réew mi dafa taxaw?
Non.
Ndax nit ñi dañu toog liggéeyuñu?
Parce que
nit ñi dañu dem liggéey tranquillement.
Demande sociale la woon.
Nit ñi dañu dem liggéey tranquillement, dara xewul. Mais ba ñuy àtte Ousmane Sonko, kan moo dem liggéey? Kenn. Xanaa journaliste yi nga xam ne ñoom moom fi mu ne nii mënuñoo bañ a liggéey.
Dëgg la.
Ñëpp tëju seen i kër, ñii tëj seen i magasin, am ñoo xam ni ba ñu tijjee ban xamee ban gisul lu ñu xam lu ñu tëjaat dem dugg ci seen biiri kër. Kon kooku noonu tey, ah, boo defaree élection nag, wax dëgg fa neex yàlla.
Te ba ko cee génne dafay xaw a nekk problème.
Voilà.
Voilà, ba léegi ñu jël ñi nga xam ne ñoo nekk ci ligne bi, 77 227 12 12. Su amee kenn ku nekk ci ligne bi rek, ñu daal di koy jël, daal di waxtaan ak moom ci mbirum ki nga xam ne moom mooy Juan Branco, waaye tamit ci.